Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Mbokk internet yi ñuy suivre, procès Prodac bi dox ci diggante président Ousmane Sonko ak ki di Mame Mbaye Niang. Boobee procès nag ñu dàqoon ko, ñu war a layoo le 30 mars bi ñu jëm. Ki di président Ousmane Sonko nag daal dina yokk limub avocat yi nga xam ne nag ñoo ko war a layal ci boobu la bis. Ñu nemmeeku si nag benn avocat bu turam bu ñuy wax Juan, moom nag ma nga bawoo fële sa France. Moom nag ñëw na pour jàppale kii di président Ousmane Sonko ci boobule bis nga xam ne nag dafa jàpp ne moom mii di Ousmane Sonko dañ ko bëgg a taqale rek ba daal di koy jàpp tëj ko si kaso bi. Moom nag dina jóge France pour ñëw dimbale kii di président Ousmane Sonko, jàppale ko ba mu génn si mbir mu ni mel dox si digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang. Procès boo xam ne nag ay milliards la Ousmane Sonko wax ko ne nag kii di Mame Mbaye Niang daf ko sàcc nekk alalu réewum Sénégal. Loolu nag Mame Mbaye Niang jàpp ne daf ko tuumaal, tax mu daal di ko daal di doon def lii di plainte ba ñu war a layoo. Ñu dàqoon ko le 16 mars bi la weesu nag, yóbbu ko le 30 mars. Le 30 mars boobee nag nar na metti lool si diggante président Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang.